Wax ni bu gàmmu dëkkmalee nanuy jàng burdu, bis bu nekk ñu jàng benn buntu. Tey jii nag ñu jàng ñeenteelu buntu fii ci Tiwaawoon. Ñu war a waxtaanee nag gën gi mbindéef. La maam Alaaji Malik waxoon, wax ni yonent bi atam mbégte la, weeram mbégte la, bisam mbégte la. Ñu nekk nag ci weer wi nga xam ni ki tax àdduna leer, ki tax àdduna jag, mu di bàyyi Fatima ak Roqaya ak Ummu Kalsuum, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci weer wii la gane àdduna. Ñu war a waxtaane kanay sayyiduna Muhammad. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Tiwaawoon ànd ak télévision Futurs Médias. Fas yéene bis bu nekk incha allahu taala ñu ànd ak yéen digtal leen burdu bi, waaye digtal leen itam waxtaan yu nga xam ne moo fi am. Loolu danay am incha allahu taala bu ko kenn wuute. Tey nag ki ma dalal du ma leen ko présenté, miin ngeen ko, muy oustaz Mansour Diène, di borom xam-xam, nekk ci daara ji, nekk jàmbaar, di bégal soppe Seydina Muhammad yépp ci mbindum Seydil Hadji Malick, waaye itam ci mbindum Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Tey nag ki nu bëgg a waxtaane moo di gën gi mbindeef. Oustaz Mansour Diène, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaar, maa ngi lay dalal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه وخلفائه والمقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم البرزخ المختوم ممد جميع الأولياء من الأزل إلى الأبد خاتم أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التيجاني وعن سائر خلفائه ومقدميه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, buur bu màgg bu tedd bu mat bi ñu bind ci matadi, ñu jaamu ko ci matadi gi, mu fay ñu ci matam, ñu tooñ ko ngir matadi, mu jéggal ñu ngir matam. Buur bi waral ci ñun farata yoo xam ne taxawee farata yi day jur ci nit ki njariñ, ñu sàggane ko mu gëmm ko ba njariñ yi egsi ci ñun. Buur bi nga xam ne moo ñu tere tooñ yoo xam ne dëkk ca tooñ ya day jur ci nit ki alkande, ñu dëkk di ko tooñ mu gëmm ko ba alkande yi egsiwul ci ñun. Buur bi xam li ñu xam ak li ñu xamul te xamuñu lenn ci li mu xam bay xam lu mu xamul, te moo xam lépp moom subhaanahu wa taala. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, tax ñu am cërub gën ñëpp, ndax kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi sallallahu alayhi wa sallama. Di yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Xaaji Malick Si mi ñu jële ci ceddoog réer indi ñu ci diine ak tariqa. Seydi Xaaji Malick Si mi ñuy jële ci bakkan ak bànneexu bakkan indi ñu ci topp ak xàmmee. Seydi Xaaji Malick Si mi ñu jële ci aadaaki caaxaan indi ñu ci sunna ak tasawuf. Seydi Xaaji Malick mi ñu nangoo ci loxo àdduna ak iblis teg ñu ci loxo Yàlla ak yonent bi. Moo taxoon Seydi Xaaji Malick ni tànn naa xel, ndax Yàlla sax li ulil albaab lay waxal. Seydi Xaaji Malick ni tànn naa xel. Tànn xel ga lu ko firndeel mooy Oustaz Modou dafa fekk fii gën a yeewu ci Sénégal muy Kajoor. Seydi Xaaji Malick samp fi. Bi mu fi sampoo ba pare mu jàngal ñim fi fekk, ndax at taalimu yuqizu damir. Nit lu muy nelaw nelaw, langue bu mu maîtriser yeewu. Seydi Hadji Malick fexe ba ñu xam li Yàlla xam, xam li Yàlla wax. Seydi Hadji Malick daan na wax ne Oustaz, lu Yàlla wax ci alxuraan wax naa ko ngeen dégg, jëf naa ko ngeen gis. Lu yonent bi wax ci hadis wax naa ko ngeen dégg, jëf naa ko ngeen gis. Lu Cheikhuna Tijaani wax ci tariqaam wax naa ko ngeen dégg, jëf naa ko ngeen gis. Ba xam dinañu gis mu wax wala mu jëf wala mu am comportement bu wuuteeg la Yàlla ak yonent bi ak Cheikh bëgg, dem ba ay njabootam sax mel noonu. Moom Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo tax toog na fii ci zawiya bi daa ne su ma dim koon indil leen leneen lu wuuteeg lii, benn taalib jug taxaw ni ko kon ñu bàyyi la fi, ñaanal la Yàlla, xam ni seytaane moo la mën te topp li ñu fi bàyyi, li nga ñu jàngaloon. Kon loolu lim lay texal mooy Yàlla la, yonent bi la, Cheikh a ngi noonu. Moo tax Seydi Hadji Malick Sy, Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, borom xabru bii nga xamante ni ci ginnaawam la ñu nekk, daal di wax ci yonent bii ñuy war a waxtaane: akrim taajub la bi faslin min al athaari wasitatun min gayri wasitatin. Ñu ni ko kan? Mu ni naalathu zahraau. Ki nga xamante ni kuy gise ñu war laa recevoir, ci moom ngay jaar, moom mooy signé ñu door laa recevoir. Te bu ñu la recevoir ba pare, lu ñu la war a jox ci moom lay jaar. Te yow tamit luy jóge ci yow di jëm ci kilifa ga, ci moom lay jaar. Muy kan? Muy Seydina Muhammad. Te moom buy gisee ak borom ba kenn du ko fekkee. Kooku mooy Sëñ Babacar Sy ni akrim kaaw teef ak tedd nga bi faslin ci doom ngay wax, mais waasitatun boo xam ni mooy intermédiaire minal athaari. Gis nga Sëñ Babacar, al athaar foofu xam nga mooy ñan? Al anbiyaaw Mooy yonent yi amul kenn ku ci àgg ci Yàlla, wala nga am sa benn soxla bu faju ci Yàlla, wala Yàlla war laa mën a recevoir ci ñoom yonent yi, lu dul ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay jaar mu jàllale. Wa anta baabullahi ay yumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu. Ku bëgg a dem ci Yàlla, ci yonent bi ngay jaar, ndax luy jóge ci suuf jëm ci kaw, ci yonent bi, ci Seydina Muhammad lay jaar. Luy jóge ci kaw tamit wàcc ci suuf, ci Seydina Muhammad lay jaar. Loolu tax sama turandoo ni ko fa haza rasulullahi wa sabab. Xam nga sabab lu tax waxul alxablu? Alxablu mooy iza kaana mumtaddan min yaminin ila shimalin aw kaana mumtaddan min shimalin aw yaminin. Boo jëlee buum tàllale ko ndeyjoor jëm càmmoñ, xablu la. Nga tàllale ko càmmoñ jëme ko ndeyjoor, xablu la. Wa iza kaana mumtaddan min al ardi ila sama, soo ko tàllalee ci suuf mu jëm ci kaw nag, kooku la ñuy wax sabab. Sëñ Mansour ni fa haza rasulullahi wa sababu lazi, sabab mooy buum gi nga xamante ni bihi yartaqil abraaru. Kon lépp sayran ila al xadarati, ila al xadara. Te alxadara ak fii, xam nga ñaata xijaab moo fi am? 165 000 xijaab. Alfatxu zawalul xujubil xaailati bayna al abdi wa bayna al xadrati al qudsi. Bu ñu la waxee miatu adadul xujub ngan la, nga ne 100,000 xijaabin wa 65,000 xijaaban. 165 000 xijaab moo dox diggante jaam bi ak Yàlla. Il faut que nga def ñu percé yëpp ba jàkkaarloog xadara ba, am nga fatxu. Boo amee fatxu, il faut que nga dem ba ci biir xadara ba am wusul. Boo amee wusul nekk ci xadara ba, am na martaba bu ñuy wax muy martabatul kamal. Soo ko amul, yaag nit ñu simple ñi la ñuy jàppee. Waaye ki dem ba am fatxu, am wusul, am martabatul kamal, dem ci xadara ba nekk fa patron, kii nekk taaliba cheikh te àggagul foofu di werd salaatul fatiha, moo ko ëpp yool. Seydi Haaji maa ngi ne ajal yanaaluuna min al azkaari al aaliyaati duna ma inkaari maa lam yanal akaabirul aktaabil kummalil axbaar. Al kummal mooy ñi am martabatul kamal. Seydi Haaji maa ni ñi am martabatul kamal, am fatxu, am wusul, dem ca xadra ba di jaamu Yàlla, di fa am ay yiw la ñuy am ci yiw yi. Taaliba cheikh bi nga xamante ni moom mooy doogu dugg si tey, sëñ Babacar Sy ne fa baydatuhu tubaaxu axi bi alfin fa maa lil farqi fil bay'i kalaamu. Mu ni fa baydatuhu, albayda xam ngeen mooy lan? Mooy kii doog a jël werd, ñëw nga ci Sëriñ Moustapha, tàllal ko loxo, jox na la salaatul fatiha, werd goo yow yaay albayda, yaay nen ba. Ñu ni ko sëñ Babacar Sy kooku nu mu toll ci xadra? Mu ni tubaaxu bi alfin min al awliyaa il kaamilina, junniy wali yoo xamante ni dañoo mat sëkk. Nee na kii doog a jël werd te werdagul, kooku moo leen ëpp doole. Ñu ni ko nag cuuj bi nag mooy ki yàgg a werd. Mu ni fa maa kalaamu. Xam nga lu muy firi? Déet prix lil farqi di ñel cuuj ba kon.
Fii bay al kalaami. Baarakallahu Alaaji Mansour, jërëjëf. Yaakaar naa mboolem soppe boo xam ne yaa ngi jàkkaarloog télévision Futurs Médias, bëgg nga, bëgg nga ci kanay Seydil Hadji Malick. Ñëwagunu ci Maodo, waaye Mansour wax nañu lenn ci Seydil Hadji Malick, mooy ki nu tàqaleeg réer, fexe ba nu xam dëgg-dëgg kanay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi mu génnee àdduna moom Seydil Hadji Malick, mag mu baax daf ni kuy jaale Alaaji Malick, jaale ko xam-xam ak jëfe. Ñii ñoo ñàkk, ndax Maodo kenn mënu ko ci xam-xam, waaye bu dee jëfe it Seydil Hadji Malick kenn mënu ko ci. Fexe ba réew mi ñu xam kan mooy Yàlla, waaye fexe ba nu xam itam kanay Seyduna Muhammad. Ba mu wax ni man Alaaji Malick mii ëllëg bu Yàlla di fay jaam ñi ku ne li nga jëf, man Seydil Hadji Malick li ma yaakaar ni su ma ko Yàlla fayee ma dem àjjana mooy bëgg gi ma bëgg Seyduna Muhammad. Wa laysa li amalun alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa taadimi wa salami. Weer wii nag nga xam ni ci la gën gi mbindeef juddu, am na ay xew-xew yu xew, waaye Mansour balaa maa ñëw ak xew-xew yi xewoon keroog ba Rasulullaay juddoo, li ma bëgg nga ñëwal ma ci dëgg-dëgg mooy bu ñu la ni woon Mansour, man huwa Seydina Muhammad, maanaam kan mooy yonent bi? Am na ñoo xam ne ñi ngi dégg Muhammad, di dégg turam, mais xamuñu dëgg-dëgg kanay Rasulullaay, kan moo ko jur, kuy baayam, kuy yaayam, ana fan la soqi ko, naka la juddoo dëgg-dëgg. Alaaji Mansour, kan mooy Seydina Muhammad?
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni Yàlla da koo bind pour mu xettale xeet bi. Lu njëkk Yàlla di ko bind pour mu xettale xeet bi, Yàlla dafa bind xeet bi ngir moom. Nga xamante ni xaqiqatul muhammadiya kenn xamu ko. Fii li ñu xam mooy zulluhu, keram rek la ñu xam, ndax laa yaarifu llahu illa Allaha jalla kama laa yaarifu lmustafa siwaahu irfaanu. Dëgg-dëgg Seydina Muhammad kenn xamu ko, ndax Seydina Muhammad moom ci boppam ñun ñii ñëpp, Seydi Hadj Maalik wax na ko: wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahbubi fa huwa habibu wa awjada baaqil xalq taazima hibbihi. Seydi Hadj Maalik nee na Yàlla bindalul dara ngir boppam, lépp da koo bind ngir tere la ko yonent bi, bind yonent bi pour boppam. Am xale yi jàng ne yonent Seydi Hadj Maalik daa juum, Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni.
Liya'budun.
Yàlla dafa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ko. Fekk dafa xamul ki tax ñu bind ñu ak li tax ñu bind ñu. Ki tax ñu bind ñu mooy rasulullahi, li tax ñu bind ñu mooy ñu jaamu ko. Jaamu googu yooyu yëpp nag pour màggale ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax Yàlla préparé ko. Xamoo Yàlla tëbul tëb rek mu ni bërit rek mu tudd xaatimul anbiyaay wal mursalina, daa def sayyidu bani aadama, tëbul tëb doon sayyidul mursalina.
Mais Mansour, du moom dong mooy yonent.
Du moom dong mooy yonent, mais daa jaar fu kenn jaarul, ndax yonent yëpp formation yi ñu am, yonent ci ay malaayika la jaar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko defal formation. Xam nga école de formation bi Yàlla defal yonent bi, 10 classe ak ñaar la am.
Sallallahu alayhi wa sallam. École bi.
Waaw, 10 classe ak ñaari, 10 diplôme ak ñaar.
10 classe ak ñaar, 10 diplôme ak ñaar.
Ba mu ca amee ak 10 épreuve ak ñaar, ba mu trouvé yëpp nag, Yàlla toj école bi. Bi mu ko tojee ni kenn dootuma formé te kenn ku dul Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Classe ya mu ngi nii: fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa saadatun Karamatun ba'daha fil addi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi wa rifatun taatul mawla shafaatuhu fiha tamaamu bi li za tartibi faxtakimi.
li mustalim. Oh, def leen
Te loolu Yàlla ba muy defal formation ca leer ga la nekkoon, ñëwagul ci jëmm ji. Moo tax yonent bi mag ñoom aadama ca leer ga la nekkoon, ndax Yàlla dafa am lu xadaratul ahad, am leer yu fa nekk, leer yu ñoo tudd anwaaru samat. Yàlla bi muy bind yonent bi ci xadaratul ahad la dem tibb anwaaru samat, bind ci nuuru xaqiqatul muhammadiya. Waaye nag sëñ Babacar Si radiallahu taala anhu mi, déglu naa sama waajur mi ni mës na cee tontu bis, ndax ba mu waxee wa Seydi Haaji maa wax innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Am ku ni ah Seydi Hadji Malick nag dafa juum foofu, ndax nag buñ jëlee dara ci dara mu manqué. Keroog nee na sam papa nee na Cheikhul Khalifa dafa teel a génn gàmmu.
Allahu akbar.
Naa ni na wax ti nuurul izzati, nuuru zaat, nuurul asmaa wa sifaat, ban lañ ci bindee yonent bi? Xamu ko de. Bu dee nuurul izza, Yàlla du ci bind dara, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Bu dee nuuru zaat, ca la Yàlla bindee yonent bi, waaye nuuru zaat ak azaat bokkuñu.
Est-ce que
Leer ga nga xamante ni moo wër jëmm ja, muy tax jëmm ja di tax muy fonctionner, ak jëmm ja bokkul. Kon ku jàpp ni Yàlla dafa bindee yonent bi ci boppam, juum nga. Nuuruhu ak nuuru zaat moo tax abaana min nuurihi. Nuurihi loolu idaafatun li tamliik la, daf ko caa laafe wane ni Yàlla moom leer ga, waaye waxul ni leer ga mooy jëmmi Yàlla ja. Lamma taallaqat iradatul xaqi taala bi ijaadi xalqihi wa taqdiri rizqihi abraza al xaqiqata al muhammadiya. Fu mu ko jëlee? Min al anwaari samadiya. Anwaari samadi fu mu nekk? Fi l xadratil ahadiya. Suma salaxa minha al awalima, mu commencé ci génne. Seydi Haaji Maalik topp ko: inna al awalima aliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasmi. Suma salaxa minha al awalima kullaha ulwaha wa sufulaha ala surati xikmihi kama sabaqa fi saabiqi iradatihi wa ilmihi. Ndax Yàlla lu njëkk xamoon na ni ki mu bëgg nii la war a mel avant mu koy bind. Kama sabaqa fi saabiqi iradatihi wa ilmihi suma alamuhu bi nubuwatihi. Ca booba te de ca la Yàlla xamal yonent bi ni ko yaay doon yonent bi. Wa basharuhu bi risalatihi wa zalika lam yakun aadama illa kama qaal sallallahu alayhi wa sallam bayna nafsi wa nasami. Kon yonent bi ba muy jël attestation ni mooy xaatimul anbiya, sayyidu wala xayru wala aadama, kon boobu aadama kenn bindagu ko.
Allahu akbar.
Xam nga tey Macky Sall mën naa wàcc benn ministre, war a fal beneen ministre, ah signé attest décret bi nii diw mooy remplacer diw, mais mën na faa toogaat ay weer wala mën na faa toogaat ay fan, ñu doog a def passation de service. Waaye Yàlla diggante ba muy signé ni kii mooy xaatimul anbiya, dégg nga, muy Seydina Muhammad, ak ba muy jël service nag, ba mu koy signé, wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasmi. Moo tax xutbul wujudi lazi abda wilayatuhu rabbi wa aadamu bayna al maai wa tiini. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonction ba mu am moom la Cheikhuna Tijaani am. Moo tax sëñ Babacar bi mu ne akrim bi faslin min al athaari wasitatun min gayri wasitatin naalathu zahraau. Nee na man de yéem naa doom ji nga xamante ni moo doon intermédiaire ci diggante yonent yi, di leen jàllale ci Yàlla te kenn du ko jàllale. Ñu ne ko sëñ Babacar, doom ju mel noonu foo ko gis? Mu ni naalathu zahraau, Fatima moo ko jur. Ba mu paree loolu, fonction boobu yonent bi ñëwoon dafa dellu si waat ci Seydina Cheikh jox ko ko. Fa wasitatul aqtaabi baada wasaitin yumidduhumu bil fayd wal kullu naasiu. Borom xabru bii moo ko wax.
Sëriñ Babacar Sy.
Mu ni fa wasitatul aqtaabi mooy intermédiaire xutbu ya. Ñum ci namm xutbu yi mooy xutbu yi ci kaw. Baada wasaitin, al wasaait bu ñaareel bi, xam nga lan la namm ci loolu? Ñooñu lim ci namm mooy al anbiya.
Yonent yi.
Waaw, loolu xam nga mooy lan? Loolu mooy musharaka, ittihaadul maana wa taaddudul alfaaz.
Mooy nga wax baat yu bëri yoo xamante ni ñoo bokk nañ leen bindee, bokk nañ leen di maase te bokkuñu firi. Seydi Hadji Malick ni ko wa duunal badri duunal laahi xaqun jamiu rusuli taalamu duunal xiini.
Sallallahu alayhi.
Seydi Hadji Malick daal nee na jamiu rusuli, mbooloom yenent yi, duunal badri ay taxtal badri, duunal laahi indallaahi taalamu duuna xiini ay baadal mawti.
Kon yonent Yàlla Ibrahima li may yi di bari bari, Rasulullaay du moroomam.
Yonent Yàlla Aadama ba mu tooñee suñu borom subhaanahu wa taala, bëgg Yàlla baal ko, dafa jékki-jékki rek ni Yàlla baal ma ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko noo xamee Muhammad te bindaguma ko? Mu ni damaa gis ba ma duggee àjjana, gisuma fenn fu ma sama bët tege lu bind nañ ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Sëñ Babacar Si ni waaw, dummal karimu lahu man lil karimi lahu ni'mal karimu karimul asli mi'ta o mooy wa rafa'naa laka zikraka iza zukirtu zukirta. Yàlla nee na ko teddal naa la tedd goo xam ne fu ñu ma tuddee lañ la tudd. Loolu mooy idaafatun li tashrif, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, atiu llaha wa atiu rasul, wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdu. Foo tuddee Yàlla tudd yonent bi, kooku idaafatun li tashrif la. Sëñ Babacar Si dummal karimu la husman lil karimi lahu ni'mal karimu karimul asli mi'ta o muy Seydina Muhammad. Moo tax jamais homme ne se proposa volontairement ou involontairement un but plus sublime.
Merci beaucoup.
Puisque ce but était surhumain. S'appelait les superstitions interposées entre la créature et le créateur, rendre l'homme à Dieu, Dieu à l'homme, restaurer l'idée rationnelle et saine de la divinité dans cette chaos de Dieu matériel et défiguré de l'idolâtrie. Moo tax dama ni ki gën ki la gën, kii ko gën nabee ko gën. Nabi gënantewul ak ñi ñu gën, dafa fekk ña gën mu gën leen, te ña gën la ñu gënee ña ñu gën ñu ngi ko amee ci gën te sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Moo gën ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Mansour waxee. Yaakaar naa Mansour fi nga nekkoon am na solo. Waaye ba tey li nu bëgg a xam, ay way juróom. Xam nga ku toll ni yonent bi jombul ni bi ko Aminatu bintu Wahbin ëmbee, ñàkkul ni am na yu mu gis, ndax nuroowul ak ñi ci des. Waaye ñu wax ni maam Seydil Hadji Malick wax ni Seyduna Muhammad bi nu ko ëmbee ba ëmb bi am 2 weer ci biiru yaayam, ci la baayam faatu. Waaye lu ko jiitu daf daan def ay kéemaan. Moom yonent bi ñëwagul, waaye daan na def ay kéemaan. Loonu mën a wax ci kéemtaan yi mu doon feeñal. Boo paree nga ñëw ak man nag ci nim juddoo, ba xam lundi la juddu wala mardi la juddu, nan lañ ko rewlee, bi mu ñëwee est-ce que mook nit ñi ñoo yem nu ñuy ñëwee, ndax Yàlla daf ko am lu mu ko jagleel moom Seydina Muhammad, nuróowul ak kenn lenn. Yàlla wane péeteem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye kéemtaan yi xew Amina bi mu ko ëmbee, yi mu doon gis, bi mu ko ëmbee yi mu doon gis, kéemtaan yi ak ni mu juddoo, est-ce que ñun ak moom ñoo nuroo nu ñuy juddoo?
Fa mu commencé mooy lu njëkk muy judd, Yàlla da koo annoncé.
Dafa annoncé yu ñëwam.
Waaw, ndax abaana mawliduhu an tibi unsurihi.
Yaati ba mubtada in minhu wa muxtatami.
Abaana la béral, la feeñal ba ñëpp comprendre, an tibi unsurihi, ci telluk cosaanam ba ñëpp xam ne du moroomu kenn. An mawlidihi moom mooy mujizaat yi nga xamante ni moo xewoon ci ba muy juddu. Mu ni yaa uqala unzuru, xool leen tiiba mubtada in. Ñu ni ko kookan la? Minhu, bul wax ci moom yonent bi, da nga naan minhu moom yonent bi, wa muxtatami ay wa tiiba muxtatami minhu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax sëñ Babacar Si ni ujubatun qad badat min yawmi mawlidihi bihi li najmi atimadil kufri ba saa u. Ñu ni ko sëñ Babacar lu xew? Mu ni yawmun fa niiraanu fursin fiihi qad hamadat. Ñu ni ko lan? Mu ni kisra fa qad haama lil iwaani iwaau. Ñu ni ko dox na nag? Mu ni uyunuhum bimtinaain an uyunihimi jaa al mainu muinan minhu ikfa. Ikfa mooy nawle. Moo tax yonent bi day fekk Serigne Cheikh nee na lawla nabiyu rasulullahi maa urifat xadaaratun sha'nuha al ikraamu lil uraba. Nee na bu dul woon yonent bi du ñu fekk kañ doon tuddee jaam démb, bu dul woon yonent bi du ñu fekk kañ doon tuddee ñeeño démb. Tey mu daal di taxaw ni allahu akbar, xalif général des Tidianes wala xalif général des Mourides topp ci ginnaawam, ndax nawle googu yonent bi moo ko fi indi. Nawle mooy lan? Diine ak jikko. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Wa maa ra'at sittuna zahra aminatu min al ajaib fa taadida la turumi. Seydi Hadji Malick nee na Amina la mu gis ba mu ëmbee ci ay kéemaan, nee na kenn mënu koo lim.
Mais am na ñuy wax ni Amina bi mu ëmbee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañu ko annoncé ni ko bu juddoo góor la, tuddee ko tur sàngam.
Isa wadaati, xam nga foofu sew sew sax mu nga fa. Xamoo ni bu nit juddoo, baay bi ci hôpital bi la ko war a tuddee.
Waaw.
Su amee juróom-ñaareelu fan nag ñu reyal ko gàtt. Seydi Hadj may wax na ko isa wadaatihi sammihi Muhammadan.
Loolu mooy lan?
Mu ni iza wadaatihi, soo ko muccee, sammihi, na nga ko tudde Muhammadan. Kon ilham la. Moo tax Abu Talib bi ñu ne ko sa baay, sa doom ji, ay maamam kenn tudd ci Muhammad, ngeen tudde ko Muhammad, lu tax nga tudde ko lool? Mu ni li kasrati xisaalihil mahmuda aw arju an yuhmada fil ardi was sama. Mooy jikkoom yu bëri yu ñu sant ak yaakaar gi ñuy yaakaar mu am njëriñ àdduna ak suuf, ci àdduna, ci kaw ak ci suuf, ba ñépp sant ko. Mun ko iza wadaatihi sammihi Muhammadan, waaye nag wal am ruktumi.
Mais booba ëmb bi ñaata weer la am?
Wal am iza wadaatihi sammihi 6. Min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti badran. Ci la ñu ko wax ni ko ëmb nga, ëmb nga weer wi nga xamante ni xam nga badr foofu majaaz la. Yonent beeg badr ku gën a foor?
Sallallahu alayhi.
Kon bu ñuy wax yonent bi di ko tuddee badr te moom mu tax badr am muy weer, kooku majaaz la. Waaye lan la? Taqriban lil afham, jegeel ko pour yow mi ñuy wax nga mën a comprendre. Moo tax Seydi Hadji Malick boo demee ci xilaas tudd na fa 70 badr muy kun. Benn dong moo ci dul yonent bi si wal badri Ibrahima wal ummu mariyatun law aasha la faza bi alqibtu fawzan azim. Kooku mooy al badru, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ñu tudde ko al badru, ndax mooy weeru mat. Lu tax? Ndax li muy leeral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bi ëmb bi amee 6 mois lañ ko annoncé ni ko góor la, bu juddoo tuddee ko Muhammad.
Tuddee ko mu bu juddoo wal tuddee ko Muhammad, waaye wal am ruktumi.
Loolu mooy lan?
Mu ne waaye mbiru xale bi uktumi na nga ko nëbb, ndax kéemaan yi dafay dépassé bopp nit ñi.
Allahu akbar.
Ra'at salasata a'lamin qad intasabat fi kaabatin mashriqin wal maghribi irtasami. Ku ëmb doom tëdd ba guddi ñu yee la, nga daal di jug gis ñetti drapeau, mashriq ak maghrib ni mu soroo, ñu samp benn fële, samp benn soow, samp benn ci digg kaaba gi, muy symboliser doom ji nga xamante ni moo war a judd. Ra'at sala muy kan? Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku li muy tegtale mooy màggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxad ra'at niswatan qad qulna asiyatun wa binta imrana tiikal xuuri. Koo xamante ni da ngaa ëmb xuurun ayn ya ci àjjana, ñu daal leen di joxal mission spéciale, ñu wàcc ñëw pour seet si liir bi muy alxuuru. Waxad ra'at niswatan qad qulna asiya bintu Muzahim wa bintu Imran ak Mariam bintu Imran, ñoom ñëpp ñu ñëw ngir xam nga ni ñëw ñu ngir nday ji de, donte ñëw nañu ngir moom, waaye doom ja nar a judd. Moo tax waxat atat xawmaha shafa shafiyatan sudura man mu ne xot tawfiqa fi idami. Mooy safa ki nga xam te ne moo réewle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais am na yonent yu góor yu ñëwoon tam doon ndokkeel si Amina ci ëmb gi.
Wa jaa Aadamu.
Yonent yàlla Aadama ñëw na.
Tabshiran wa shiisu laha Idrisu huudun wa nuuxun wal xalila simmi summa zabixu kalimullahi kilmatuhu min awali shahri fi tartibi.
La tahimi.
Xam nga loolu mooy lan? Xam nga jigéen bu ëmbee lu muy def? Dina dem defi rendez-vous, visite médicale yooyu. Waaye yonent bi sallallahu Amina rendez-vous yi doonul woon dem, yàllaa koy yebalal ay docteur. Xam nga docteur yi mooy yan? Mooy yonent yi nga xam te ne li gën ci xam-xamam moom la leen sol, ñooy ñëw ku ci nekk benn weer bu njëkk bi daal di ñëw. Wa jaa Aadamu daal di ñëw, daal di xool waxtu kan ko moom, seet si ko ci ëmb bi, ñaanal ko, xool ci baatin, gis ni tegu na ci yoon, mu daal di koy bégal ca doom ja, daal di dem yoonam, ñaan ci barkeeg doom ji.
Allahu akbar.
Tabshiran wa shiisu laha. Weeru ñaareel ba Siisa ñëw, daal di ñëw indi xam-xam bi ko yàlla jox, barke bi mu nar a indi ci yonent bi nga xamante ni moo leen gën ñoom ñëpp, ñaanal yaay ji, dalal xelam, daal di koy bégal, daal di dem. Wa jaa Aadama tabshiran wa siisu la Idrisu. Weeru ñetteel ba mu daal di ñëw, ñaanal yaay doom ji, waxtaan ak yaay ji, dalal xelam, indi xam-xamu yàlla, daal di dem. Idrisu wa siisu laha.
Nuuxun.
Idi Noox ñëw, Huut ñëw, Xalil Ibrahima ñëw, suma zabixu kalimullahi kilmatuhu kalimullahi.
Xalil.
Kalimullahi mooy Muusa, Muusal kalimi. Kilmatuhu mooy kàddam nga, kàddam nga mooy ki amee ci kun.
Allahu akbar.
Kun la ko wax. Xam nga yàlla dafa ni kun, dañ ni lu innama amruhu iza arada shay'an an yaqul Kun.
lahu kun fayakun.
Kon li fi nekk yëpp ku ko bind?
Kun.
Kun. Yàlla wax na kun wala waxagu ko?
Waxagu ko de.
Wax na ko ba pare.
Waaw, kun kun.
Jafal xalam, wax na kun ba léegi am na yuy am, am na ñuy juddu.
Bi mu ko waxee ba pare.
Waaw, am na ay yu ñuy inventé, am na yu ñuy defar, te yàlla nee na kun ba pare.
Mais Mansour, loolu nan la mën a demee?
Ah, dafa wax kun ba pare. Bi ñu ko laajee Cheikhul Khalifa
radiyallahu taala anhu,
dañu yàlla bindul lu mu bindul woon, day feeñal lu mu feeñalul woon.
Allahu akbar. Borom ba nekk.
Yàlla bi mu nee kun la lépp am. Lu ci nekk nag bu heure jotam génnee mu génn. Umurun yubdiha wala yabtadiha, mbir yoo xamante ni heure ba bu jotee day génn, waaye yàlla dugaloon na ko, bindoon na ko bu yàgg. Ba mu ko bindee nag mën na fa am fuñ ko dencoon, mooy fii butuunil adam. Allahu akbar. Alfatixi li ma uxliqa min butuunil adami ilal ijaadi.
wal xaatimi lima sabaq
Moom ña ñu tëjoon ci biir ñàkk, ci barkeb rasulullahi lañ leen ubbee ci biir ñàkk, indi leen ci àdduna bi. Moom Seydina Muhammad moo tax alfatixi li ma uxliqa wal xaatimi li ma sabaqa naasiril xaqi bil xaqi. Yàlla ku koy naasiril xaqi mooy dimbali laahi Yàlla bil xaqi, wéeru ci Yàlla. Naasiril xaqi mooy dimbali diine Yàlla ji bil xaqi, wéeru ci alquran. Naasiril xaqi mooy dimbali Yàlla bil xaqi, wéeru ci dëgg. Naasiril xaqi mooy dimbali Yàlla ci diinam ji bil xaqi, mu'tamidan bil quran ak mu'tamidan billahi, mu'tamidan bil xaq. Mooy kan? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad nag moom moo ñu indil fii lii yëpp ñu fi am. Bi ko Yàlla defee formation boobu nag nga xam te ni moom la ko def ba mu pare nag, mu jox ko diplôme ya. Diplôme ya mooy ya nekk ci jawharatul kamal, aynul rahmati rabbani, aynul xaq lati tatajalla, aynul maarif al akwam, nuurul akwaanil mutakawinati, saahibul xaqi rabbani. Yooyu yëpp nag boo ko xoolee muy 12 mooy diplôme yi ñu ko tappal nga xamante ni keneen amatu ko. Moo tax nag jawharatul kamal ak salaatul fatiha am doole goo xamante ni kenn ko attan, muy Seydina Cheikh. Mu ni qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillaahi. Wali bu nekk mën ngaa ñëw indi, waaye ku indeegum lu tolloog ñaar yi ma indi amatul de, amagul de, te dootul amati ku indi lu tolloog noonu. Moo tax Seydi Hadj maa ni xutbi ala al aqtaabi gayru mukazibin is hakaza anzala al muxtaaru fa saddiqi. Mu ni dalilu dillilin manaarun laaxibun niiraanuhu tahdi li kulli muhaqiqi. Loolu lépp nag ñoom ñii buñ koy def, ñu ngi ko def ci daraja yonent bi. Yaa ko wax sànq ni Seydi Hadj Malick ak lii mu woote yëpp dafa ni walaysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami, te alxubbu nag yaqtadi ziyaada.
Oh, jërëjëf Alaaji Mansour, yaakaar naa mbooleem soppe boo xam ne jamono bi yaa ngi jàkkaarloog télévision Futurs Médias bég nga. Li la bégal nag mooy li ngay dégg ci Sayyiduna Muhammad. Li lay wan ne nuroowuñu, Mansour wax na ko. Koo xam ne bi ngay juddu, bi ëmb bi amee 6 mois ci lañ la annoncé ni la li nga ëmb góor la, bu juddoo tuddee ko Muhammad. Waaye nag na nga maandu ci ay kawteef yi muy def am rek tumi ay yekkit maa nin fa taxtani mi. Wax na ko sànq ni boo tollee diggante da ngay dem hôpital pour def ay visite. Waaye Seyduna Muhammad bi nu ko ëmbee, yonent yi ñoo doon ñëw di moom visite. Amina wax na ko sànq, yonent Yàlla Adama ñëw na, yonent Yàlla Idrissa ñëw na, yonent Yàlla Ismaila ñëw na. Noonu mu ko waxee, lan lay tegtale? Màggug Seyduna Muhammad. Moo tax góor gii ci Tiwaawoon, Cheikh Seydil Hadji Malick, mi nga xam ne moo fexe ba nu comprendre Yàlla, waaye xam dëgg-dëgg kanay Seydina Muhammad, jàngal ñu ko. Bind téere boo xam ne Mansour, yaakaar naa téere bi yéem na ko weex, yéem na ko ñuul, mu di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Di téere boo xam ni ba léegi am na nit ñu weex ñoo xam ni ay arab yoo xam ni dañu géeju ci xam-xam, mais mënuñoo d'accord ni téere bi nit ku ñuul la ko bind, ndax xam-xam bi ci Seydil Hadji Malick def. Waaye Mansour, nga indi lu doy waar, mooy ni mu juddoo. Amina, wax nga sànq ni 6 mois la am ñu annoncé ko li mu ëmb. Yaakaar naa bi mu juddoo fekk fi baayam. Mais dañuy nettali lu bari, surtout nag ci Xilaasu Zahab bi Seydil Hadji Malick bind, di nettali xew-xew yi xewoon ci fajar gi, fajar gi yi xewoon, naan anatiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajadaati takriman ala alxudami tazalzalat ustuwanatul muluki ay sariru kullu malikin saara muntakisan. Xew-xew yi laa bëgg nga ñëwal ma ci événement bi bi mu amee, ñu annoncé ni Seyduna Muhammad juddu na, yi xewoon ak yi waa Makka doon def, yooyu laa bëgg nga ñëwal ma ci.
Seydi Hadji Malick wax na ko ci xilaas: lamma ataaha allazi laati yaati nisa araat nafa ma haala min jusumi.
janaaxa tayrin
Moo tax gis nga lépp loo benn waaye dafa ma laaj ni ma Seydi Hadji Malick rek diw ko ëpp lu mu bind, ma ni xaw ma ko de, waaye ñu ci bëri ma dox la ñuy def. Yonent bi mel nii, moo mel nii, yaa gën kii, yaa gën kee, waaye commencé ko ba mu juddoogul ba ni nga ko dugalee ci biir bàmmeel, li fi jaar yëpp nga wax ko, Seydi Hadji Malick kese la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Góor gu tedd gii muy sëñ Babacar Sy dafa ñëw fekku fi Seydil Hadji, fekku fi Seydina Muhammad, mu daal di jooy li mu ñëw te fekku fi Seydina Muhammad.
radiyallahu taala,
Waaye bi mu jooyee ni tafaaraqat bi nawaaxi xibbi xansaa'u yaa lëh fa nafsi, waaye hël fil misri wajnaa u. Sëñ Babacar Sy ni tafaaraqat, teqalekoo na, xansaa u comme ca nam mooy yonent bi, bi nawaaxi xibbin, ci wàllu soppe bi, man maa ko sopp te gisuma ko. Yaa lëh fa nafsi, sëñ Babacar Sy woo naa metti tug sama bakkan ba mu yàgg mu ne xalaat, waaye hël wajnaa u, ndax mooyee Fil misri, mu ngi ci àdduna bi, boo xamante ni moo may xamal kan mooy rasulullahi. Bi muy wax loolu, Seydi Hadji Malick daal ni ko nii Babacar, mu daal di gestu ci waxan, mu ni ko yaa raisal bahri lil asdaafi andiya asdaafun biha durratun ala minal jalami.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lil asdaafi indiya biha.
Yow mi nar a wër àdduna yépp pour daal di wëri téere, wëri ay borom xam-xam, wëri ay historien yu lay wax kuy yonent bi, yor naa benn téere boo xam ni boo ko xoolee li nga bëgg ci yonent bi yépp di nga ko gis. C'est de xaay sëñ Babacar Sy daal di xool téere bi minal bidaaya ila nihaaya, daal ni ko nag bàyyi absarta muhkama ramyi sahmi yushhidu za kitaabuna ghurratul absaari id asara. Ndaxte Sénégal xamuñu woon ni téere day juum. Seydi Hadji Malick moo ko njëkk a comprendre, daal di ji am góor gi nga Abdou Karim Gaye di ko jàngal xuratul absaar, mu daal di jël xawsa ak xëysa bu ci nekk mu def ko gàtt.
Xuratul absar. Te fekk benn gàtt la bu am ñaari tur.
Benn la bu am ñaari tur, mu ni ko bi xawsatin du'iyat aw xaysatun yamanun shaatun lahu xamarun uddat fala tahimi. Ci la ni ko nag kon papa yaa man ataa bi xilaasin faiqin duraran xad jita maa yujibu suudaana wal xurara.
Xad jita ma yujibu suuda.
Mu ni ko absarta, yow de dandal nga.
Yow Seydi Hadj Malick.
Xam nga luy loolu?
Ah.
Ki nga xamante ni moo ngi diir, te bu diiree la mu jam ñam koy indil gisuñu ko, te moom gis na la muy diir, mu diir ñuy xool jaaxle ba mu ni ko teel jam indil leen ko. Ab sarta dandal nga yow bàyyi muhkamaram yi sëmi, loo xamante ni lu ñu xereñe ji sa fitt gi nga sànni ba nga sànnee jam nga.
Oh, def leen nii ci sëñ Babacar Sy.
Mu ni ko kan moo ko seede? Mu ni yushhidu za. Sëñ Babacar Sy li may wax am na lu ko seede de, ñu ngi ko seen. Mu ni kitaabuna xurratul absaari, muy xurratul absaar is asara, ba mu fakkasaloo ba def erreur ba jubbanti nga ko jaare fi wax ñu kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que
Sidna Amina bi nga xamante ni nii lamma ataaha allati yaati nisa araat janaaxa tayri nafa ma haala min jusumi.
loolu mooy lan?
Ba nga xamante ni matu dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla dafa xam ni moog nit ñi bokkuñu, mu daal di yabal benn picc, picc ma moo ñëw jël laaf bi teg ko ci boppu Amina, di wàcc di wàcc ba àgg ci cetu weyi liir bi daal di génn, daal di wàcc te kenn rewlew ko, mu daal di wàcc noonu. Bo is ata kaana masruran yuqaalu wa maqxulan kama kaana maxtuunan bila alami. Ba mu ñëwee juddu daal di génn, ñu daal di xool liir bi, mu doon ñu yëkkati pour xool nuñ ko daggalee luttu ba, ñu fekk luttu ba ñu dindi ko.
Aha.
Muy xool liir bi fekk ñu dugal ko baaxu góor, ñu xool liir bi ñu daal di koy tusngal, bët yi rafet loolu. Ñu xool liir bi, liir bi daal di xool ci kaw naan jalaala rabbin rafiin xaalaxiina ata wa xiila sabaxa fi takbiri zil azami.
Xaala xiina ata. Aha.
Noonu daa ñëw ni jalaala rabbin rafiin, daal di yëkkati loxo bëtam ci kaw. Loolu lu muy junji mooy allahuma rafiqal ala, tànn naa liir laa buy doog a jóg, waaye tànn naa ñi nga xamante ni ñoo la liggéeyal ba lay wuy ji fa seen martaba yem. Foofu laa commencé bidayatuhu lam taktasibhu nihaaya, nihayatuhu lil mursalin bida, nihayatuhu lil mursalina bidaaya. Fa yonent yi yem bañ liggéey leen seen borom, yonent bi bu mu juddoo foofu la tàmbalee, fa mu yem ba mu paree moom yonent bi kenn yemu fa moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xasala mafxaral ula xiina wulid bi ayni maad wa za bi fadliha shahid. Seydina Cheikh noonu la mel. Mafxaral ula mooy mawlidul xatm 1150 ba Cheikh juddoo, Seyd Baaba ba Cheikh juddoo xasala mafxaral ula. Borom Ibnu Baaba nee na nitu yàlla yu kawe yi lañ doon am, nee na ca la ko am. Moo tax sëñ Babacar Sy mii ni ko raisu ahlil huda wal barru farraqahum cheikhul mashaiqi fil islaami wa diini.
Wal bar cheikhul masaayixi. Seet
Kooku raisu ahlil huda, raisu ahlil huda mooy patron ñi teg seen tànk ci njub ñëpp.
moom Cheikhuna Tidiane.
Waaw, sëñ Babacar ko wax, mu ni wal barru farraqahum. Xam nga naan wal barru farraqahum, Oustaz Ousseynou Dieng daan wax wal barru yàlla farraqahum moo séddalee nii. Waaye ku mu neexul toppal fële Cheikhuna Tidiane du moroomu gaay yi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wal barru farraqahum li la koy wan mooy kuy jël sa sëriñ di ko teg ci maqaama rek, da nga koy teg ci maqaama ba Cheikh toog. Keneen buy jël sëriñam da koy teg ci maqaama ba Cheikh toog. Kon maqaama ba mu toog ñoom ñëpp ci la ñu teg bët.
Allahu akbar.
Dem nañu bay wax sax ni salaatul fatiha bii Cheikh yor moomu ko, te salaatul bikri la, Muhammadul Bikri moo ko jël, moo ko moom.
Moo ko indi.
Laysat min ta'lifil bikri walakinahu tawajjaha ila rabbihi an yamnaxuhu salaatun fiha sawaabu jamii salawat wa sirri jamii salawat.
Mais loolu mooy lan, Cheikh? Parce que téléspectateurs yi bëgg nañoo xam loolu mooy lan.
Mahmoudul Bikri dafa dugg xalwa 40 ans, ñu ni 60 ans.
Bikri.
Waaw, ci nitu yàlla ni yàlla damaa bëgg nga wan ma rek salaat bi nga xamante ni nii yoolu yi ci salawaat yëpp mu ngi ci moom. Salaat boo xamante ni secret ci salawaat yëpp mu ngi ci moom, ñu indil ko xëtu leer muy wàcc, muy salaatul fatiha.
Xët bi ñu bind allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, mu wëlbati ko muy salaatul fatiha, mu juutal ko, mu wëlbati ko, mu wëlbati waat ko gauche droite, mu wëlbati ko. Ñu ni ko moomoo ko, kii ñëw di ko moom mooy kan? Mooy Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu. Bi mu demee ba am 46 ans nag, 46 ans ci la ko Yàlla, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu. Ana murabbika anta waladi. Xam nga dama laa waxoon ni la yonent bi Yàllaa ko defal formation.
Waaw.
Formation boobu mu ko defaloon, xam nga kan la ko yonent bi defalaat?
Waaw.
Cheikh na Tidiane
radiyallahu taala.
Sëñ Babacar Sy moo ñu ko wax ci benn way. Tagg na ci Yàlla, tagg ci yonent bi, tagg Cheikh ci benn way.
Ah.
Benn bayit. Te bis bu ne nga romb ko. Alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu.
Xayrul wujudi alladi
alaahu mawlaahu. Alhamdulillahi, mboolem xeetu cant yi mooy hamdul qadimi lil qadimi, hamdul qadimi lil hadisi, hamdul hadisi lil hadisi, hamdul hadisi lil qadimi, minhu lahu, minhu li gayrihi, min gayrihi li gayrihi, min gayrihi lahu.
Oh, def leen ni.
Kooku tagg na Yàlla, xam nga. Sëñ Babacar Sy mu daal di pare ci Yàlla, mu ni haza cheikhu nag, sama sëriñ bii mu Cheikh na Tidiane, rabbaahu xayrul wujudi. Ki nga xamante ni Yàlla moom rek la defal formation, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, formation boobu mu jël ko defalaat ko Seydina Muhammad. Kon Seydina Muhammad du moroom Seydina Cheikh, kon Seydina Cheikh du moroomu gaa yi. Sëñ Babacar Sy wane ni Seydina Cheikh yonent bee ko yaral boppam, formation bi Yàlla defoon ci moom. Kon tagg na Seydina Cheikh. Haza cheikhu rabba xayrul wujudi, mu des kan? Mu yonent bi. Allazi alaahu mawlaahu, mi mooy ki nga xamante ni boroomam moo ko jël teg ko ci kaw ñëpp. Kon tagg na ci benn bayit Yàlla, tagg ci yonent bi, tagg ci Cheikh, moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ndax lan? Ndax moom mii nag soppul woon ko dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Babacar Sy.
Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese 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 la soppoon. Moo tax mu ni ko sirru sarirati nuurul xalqi xaaiduhum xayru xiyaari xurayshin wa huwa dë maa o. Sirru sarirati mooy secret secret yi moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ko nuurul xalqi, ndax wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Qaiduhum moom mooy kiy wommat jaami teg leen ci yoon bu leen jëmale Yàlla. Xam nga Yàlla dafa wax yonent bi innaka la tahdi ila sirati mustaqim, ba pare ni ko innaka la tahdi man ahbabta.
Walakin Allah yahdi man yashaa.
Xam nga dafa am foo xam ne Yàlla moo fay àgg. Innaka la tahdi man ahbabta, li ma la may kat àggul ci nga jël njub dëppale ko xolu jaamam. Walakin Allah yahdi man yasha, maay seet ku ma neex ma jël njub dëppale ko xolam.
Allahu akbar.
Waaye nag am na lu ma la may yow njool Màkka, ndax wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim, am nga ci barke koo xamante ni foo ni koo ni jaaral fii bu fa jaaree àgg ca njub loolu.
Est-ce que Jërëjëf Serigne Mansour, yaakaar naa li ñu dégg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te lépp génnul mbindu maam Seydil Hadji Malick.
Moom sallallahu alayhi wa sallam.
Olof day wax ni kuy wàlli yaan sa dëkk tëggul, waaye bu dee tëggu xam Yàlla rek Alaaji Malick def na ko. Fexe na ba dëgg-dëgg xawma lu ñu réere, waaye yonent bi moom Alaaji Malick jàngal nanu ko. Téeréem bii di Xilaasu Zahab, tàmbalee ko ci alhamdulillahi zil ijaadi wal xidami mumiddina bi wujudil badri zil xadami. Amul lenn looy soxla ci dundu yonent bi nag, amul lenn looy soxla lu dul ni bu ubbee Xilaasu Zahab bi da nga ko fa fekk. Li Cheikh di wax, li Mansour di waxtaan lépp, bayit bu mu wax boo ko xoolee ci téere bi da nga ko fay fekk. Nan la juddoo mu indi ko, naka lañ ko rewlee Alaaji Malick wax ko, ñaata weer lañu ëmb Seyduna Muhammad, Alaaji Malick ni xam naa ko. Bi nuy jël Amina di ko may Abdullahi mi ko takk, Alaaji Malick nee na booba jamono xam naa nan la Amina mel. Wa hiya xiina idin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftiqaaran min jududihimi. Bi nu jëlee Abdullahi boole kook Amina ngir ñu am ci Seyduna Muhammad, nee na booba xam naa leer gi kañ la déplacé woo ci ndiggu Abdallah dem ci biiru yaayu Amina. Mais Maodo xam-xamam bu bari bi du leen yéem. Ni mu xamee Yàlla moom Seydil Hadji Malick du leen yéem. Moo tax may faral di wax ni Alaaji Malick Google la. Google, xam nga Google, yenn saa yi nga dem Google bind bind dara rek mu génneel la ko. Maodo noonu la mel ci xam yonent bi. Loo ko laaj Seydil Hadji Malick ci yonent bi mu indil la ko. Xam nga ni mu dundalee guddi Seyduna Muhammad, fexe ba bu gàmmu dëkkmalee nga gis ni àdduna bi di réeree.
Foo toll di dégg mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayri xalqi kullihimi. Mu jàng ko 10 jours, 10 jours ñu jàng burdu, noppalu benn fan, xëy mu tombeek juddug Seyduna Muhammad. Fii la Sëriñ Mansour daan toog tas téere bi. Sëriñ Mansour ci xam-xam bu yaatu bi, Sëriñ Mansour ci sañse bi, Sëriñ Mansour ci hëyba bi, bari xam-xam lool, daan téere, daan firi téere maamam bii nga xam ni bu ci duggee rek nga xam ni Maodo géej la. Ku ñu ko tëkkaleel ci xam-xam dañ lay nax. Alaaji Malick bi mu génnee pour jàngi xam-xam la xam-xam laxasaa yu ñëw ni ko Maodo comprendre ma ngir Yàlla, dégg ma, man yow laa bëgg nga dégg ma Maodo.
Kullu fannin.
Dama bëgg yow Maodo xoolal nga dimbali ma rek dégg ma man xam-xam. Naxwu ñëw ni ko dégg ma, arut ñëw ni ko dégg ma, mantix ñëw ni ko dégg ma, bayaan ni ko Alaaji Malick dégg ma. Moo tax fànn xam-xam yi Alaaji Malick a ci raw. Boo duggee ci xilaas bi, naxwu bi ni mu koy indee, nga xam ni Maodo am na keneen ku ko doon déey li mu wax ci Seyduna Muhammad. Parce que bari na kuy wax ci yonent bi ni ko Mansour waxee ci tàmbalinam, da nga naan juddu na sàngam, nii la doon màggee. Waaye wax ñu yonent bi weer yi mu doon màgg ak ñaata weer la am raam, kañ la commencé dox, ba bi mu mënee jàppandu ci miir bi, ba bi muy dëgër di nekk waxambaane di sànni xeer ak bi muy dëgër, loolu kenn dong moo nu ko xamal te mooy bàyyu Serigne Babacar Sy, Cheikh Seydil Hadji Malick. Nee na xam naa man Maodo kañ la am commencé raam njol Makka. Ñu ne ko Alaaji Malick ñaata weer la Seyduna Muhammad am commencé raam? Mu ne 2 mois. Moom dong nga ko def, 2 mois la am moom njol Makka di raam. Xabaa bi shahrayni fil jiimil qiyaamu wa fi daalin gada mumsikal juduraani zahimami fii xaa takallama fii taa in fasaxatuhu fil yaa i yarmi wa yuxyi absaral jusumi min qablu aamayni jafran kaana za adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi. Kii ku ñu ko tëkkaleel ci xam-xam dañ lay nax. Alaaji Malik li ko Yàlla defal Yàllaa ko ko defal. Fexe na ba réew mii di Sénégal yar na njabootam moom Maodo. Fexe na ba taalibe cheikh yi fu ñu tëddee balaa 4 heures ñu jug dugg ci salle de bain bi, yeesal seen njàpp, génn ñukki ñukki dugg ci jàkka ji, jox Yàlla ñaari rakkaam yi mu moom, toog xaar julli suba. Ñu salaatu ci jàkka ji, imam ñëw ñu kàbbar ànd ak imam julli. Bu nu sëlmalee du nu génn jàkka ji. Koo gis mu dugg jàkka génn sëlmal génn jàkka ji du njabootu Alaaji Malik. Ñoom bu nu sëlmalee dañuy lal mbalaan mi naan aynil xaqi allati tatajalla ba wasifa wa daanu, nga xàmmee leen ñooñooy gaañi. Alquran da leen a junju tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ñoom du nu jël Alaaji Malik jaawale koog Yàlla. Alaaji Malik dafa fexe ba njabootam xàmmee Yàlla, xàmmee Seyduna Muhammad, fexe ba nu fonk julli. Tariqa bi boo ko dee jël dañu lay wax ni dafa bokk ci charte yi fonk waxtuy juróom. Dañu lay wax ni la da ngay fonk sa ñaari waajur. Boo bëggee xam dëgg-dëgg lan mooy tiijaan, mooy li la Yàlla sant tiijaan dala ciy encouragé. Tariqa bi li la Yàlla sant dala ciy encouragé pour nga sax ci. Mais Mansour, ni nga ñëwee ak ñun wax ñu li xew ci juddu gi, nga xam ne dégg nañ li nga wax. Wax nga ni Aminatu bintu Wahbin yi mu gis, wax nga nu ni garaat yi mu rawee yonent yi moom Seydina Muhammad. Waaye ñu bëggoon a ñëw ak yow Mansour, naka la màggee? Am na ñoo xam ne wax nañ ni yonent bi li nit daan màgg par at, par weer la koy màgg. Am ñu wax ni li nit daan màgg par weer, par semaine la koy màgg. Naka la nekkee ndaw ndawam moom yonent bi, shababuhu maa gulaamun shabahu abadan wal yawmu shahrun, ni ko Alaaji Malik waxee ne ndawam bokkul ak ndaw yi ñi ci des. Boo nekkee ndaw yëfi ndaw ngay def, waaye moom jaarul ci yëfi ndaw moom.